Baye, yaa ngi woon daa may ñëw ci Malick. Bëgg naa Abdou Bakhoum ñëw toog fii wala ñu jox ko micro bi fu mu mën a nekk, mu wax ñu Ama Baldé fan la nekk, ñu mun a commencer li nga xamante moom mooy face à face bi. Baye, dafa am loo ci bëggoon yokk?
Di gërëm sponsor bi fi mu daaneel rek laay ñëw. Te ñun làmb dañoo war am fulla suñu bopp, am fayda, parce que transfert d'argent yi nekk Sénégal, ragal naa ne bari na. Gisugoo kenn sponsorisé làmb. Benn transfert d'argent bi rek mooy sponsorisé làmb. Man philosophe bi ma yor, dama jàpp sama mbokki géwël yi, damay dégg ñu naan boo teralee benn géwël, teral nga géwël yëpp. Man dama jàpp ne boo sponsorisé benn promoteur, sponsorisé nga promoteur yëpp. Tey lii muy wax nii, dañ ko war a jàpp bu baax. Képp kuy bëgg làmb wala ku bëgg Modou Lo wala Ama Baldé wala benn mbër, soo xëyee suba nga war a dem télécharger KPay, parce que moom rek nga fi gis muy sponsorisé làmb. Kon dañ ko war a gën a jàppale.
Dëgg la.
Dem di defee foofu Ci station yi ñu fay dem di jënd, ci low price yi ñu fay dem di fa jënd, parce que loolu moo jaadu.
Surtout ñun ñoo ko moom.
Nit buy jàppale sa mbokk, di jàppale sa nit, da nga ko war a jàppale. Beneen bi ci des, il faut CNG ñu jël matukaay ci mbër yi, parce que tey retard yi am nii moo yàq làmb, di découragé loolu ñëpp. Parce que ragal naan tey booy tukki war a dem 17 heures aéroport, bu la joxee rendez-vous 17 heures, 2 heures et demi wala 15 heures et demi dina la
Boobu sax sori na booy jëli xaalis.
Sooy dem di demande ji visa, bu ñu ne la 8 heures, 7 heures du matin nga yeewu. Mais pourquoi pas ki lay jox ay centaine de millions, ñu jox la rendez-vous ne la heure tel nga war a ñëw, nga signé sa avenant, sa ménagère signé ko, ñu toog di la xaar, ñu ne da nga tardé, ñi naan doo ñëw ak ñi naan da ngay ñëw, ku nekk nga envoyé nit ñi message, Ama Baldé day ñëw wala du ñëw. Mais loolu bokkul ci respect. Ñun indiwuñ fi nit ñi, Luc moo fi indi nit ñi ak Ama Baldé ak Modou Lo, te ñett lañu, ñaar ñu ñëw, des na kenn.
Ana Abdou Ana Abdou Bakhoum ana le manager?
Il faut ñu leeral loolu
Non, maa ngi ñëw, non.
Parce que loolu c'est important.
Damay woo le manager de kii, de Ama Baldé, Abdou Bakhoum, baal ma.
Non, mais pour mottali rek ci Pay.
Abdou, kaay. Abdou Bakhoum, baal ma, kaay, baal ma, kaay. Non, mais ma régler lii rek ba xam, parce que c'est le manager, moom moo signé. Xaaral, moom moo signé avenant bi, c'est le manager. Waaw, maa ngi lay ziare grand, jëlal micro bi, jëlal micro bi, maa ngi lay ziar. Toogal, toogal, jëlal micro bi. Abdou Bakhoum, ziare nañ la.
Maa ngi lay siyaare bu baax, Lamine.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Sëriñ Tuubaa ak waa kër.
Ana waa Pikine?
Ñu ngi nuyu ñoom ñëpp.
Première question, ana Ama Baldé?
Mu ci yoon wi de, loolu la ma waxoon.
Moom moo la wax ne mi ngi ci yoon bi. Dañu jot ay rumeur yoo xamante ni rumeur la nag, ñu ne ndax dina wala du. Mais comme yow yaay manager bi, yow yaay signé avenant bi, toog nga, ñëw nga, yaakaar nañ ni moom mi ngi ci yoon bi.
Waa, ci kàttanu Yàlla, bu ñëwee moom dina dugg ba ci biir, du ñëw ba ci bunt bi depp ñibbiwaat. Bu soobee Yàlla, bu ñëwee day dugg ba ci salle bi, incha Allah.
Mi ngi ñëw.
Ci kàttanu Yàlla.
Alright, kon loolu dégg nañ ko, kon alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf.
Li ngay wax nag si mooy li nga doon expliquer, li Baye doon wax, fa laay rebondir. Il faut que ñu respecter Sénégalais yi.
Bien sûr.
Parce que lii Non, lii moom wax dëgg Yàlla nekk na mbir moo xamante ne CNG dina ci jël ay matuwaayam.
Avenant dafa am heure.
Parce que ñun ay sponsor yi di ñu jox xaalis pour ñu leen di fay, xam nga ne benn mbër, Malick Thiandoum wax na ko, yow wax nga ko, bu doon ay billet rek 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 rek, kon ñun ñëpp dem nañu toog defi leneen. Kon nañu respecté doomu aadama.
Xam nga làmb ju duré 5 ans wala 6 ans.
Waaw.
Il faut ñu joxante cër tuuti. Modou Lo mi li mu yor, Ama Baldé moom moo ko soxla. Man su doon maay Ama, man 4 heures fii la ma war a fekk di ko xaar, parce que ñun Lamine, 11 heures lañ fi ñëw, depuis kenn sanguwul dem.
Bien sûr.
Di rey suñu bopp ndax C'est-à-dire retard bi, ñun waxuñu ñàkk ñëw gi sax, waxuñ ci, parce que bu ñëwul dañuy waxaat leneen.
Depuis 11 heures du matin on est là.
Ñun retard bi la ñuy njëkk a wax. Il faut ñu dóor ci taabal di wax ak nit ñi, làmb du caaxaan. Football, bu ñu la convoqué da ngay ñëw, soo ñëwul ay sanction moo la ciy fekk. Luc mi su faylu woon mbër yi tey heure bi problème bi nga koy déggee, mais day rey boppam lu nekk nga dégg lundi ba léegi kilifa nga bàyyi sa kër ñëw toog Dakar ndax benn face à face, ñëpp di xaar. Tey ñaata personne ñooy seetaan télé bi? Bouba Ndour bàyyi yitteem yëpp, Youssou Ndour tijji télé bi jox ñu, yow nga bàyyi sa yitte, ay nit toog di la xaar, ñii naan di loolu moo dul respect en fait. Il faut ñu waxante dëgg. Lamb loolu moo koy yàq, moo tax ku ci bëgg a dugg rek da ngay daw. Ki lay may 1 million, bu la waxee kaay ma may la 1 million, sa buntu kër ngay toog. Kii la jox centaine de millions, mënoo ko jox benn cër, toog fi nga toog, ñu lay woo nga fay sa téléphone, maa ngi ñëw, mënuma ñëw. Mais pour lan fa la ko teg?
Malick, waaw.
Il faut CNG bi tam ñu jox leen kàddu, ñoom ñu leeral lan moo ko ci mën a fekk ak lan moo ci mën a fekk ménager bi.
Léegi balaa may ñëw ci Malick, ma ñëw ci CNG mais.